وهو الذي من أدبر عنه وما تدبر في آسى رب الورى أدعوك.
Kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nu dellu toroxlu ci kanam ak sunu Borom tabaaraka wa taala, ni nga xam ne moom la pàkk bii nu toog baaxoo, muy Nasru Minallah, di pàkk bu ñuy wax Albuqahatul Mubarak, te jëmm ju tedd di doomi ku tedd, muy Serigne Assane Kane Nasru, doomi Serigne Ali Kane, nekk fii, nekkal fi way juróom wu tedd wa di Serigne Aliou, waaye nekkal fi xalifaam bu tedd ba di Serigne Mor. Xam ne bu ko noon gontal fanaan ci mbaaleen, nun ñi dootuñu ko gis. Baatum ndigalub Serigne Touba boobu moom la ko tedd kii di dund, moom lay dund ci yoonu murit. Sëñ bi, laaj nga laaj bu am solo ci waajtaayu màggal ni ko Serigne Touba waxee. Serigne Touba dafa waxan ni képp koo xam ni jaamu Yàlla nga ci bëgg àjjana, na nga nangoo jaamu sa borom. Képp koo xëy da nga bëgg teraangay àdduna nag, na nga nangoo liggéey te bu ko yàq. Képp koo xam ne nag da ngaa bëgg nu ànd dem fa Yàlla, ñëwal ma wan la ni ñuy demee fa Yàlla. Loolu nag ñetti cër yépp saa Borom dogal na wàcc na ci pàkk bii di Albuqaatul Mubaaraka, di nasru minallahi wal fatuhu qaribun. Màggal gi daaw lañ ko dal na waajal, guddéwén gi moom la ñu dala waajal ci ñaari ajjuma yii. Bi nu jógee Touba ak léegi, ñaareel bi ajjumaa ngi nii. Fii la ñu jullee takkusaan gu ne dee ñu waajal ajjuma màggalug déwén ga. Moom la jëmm ju baax jii di taxawoo màggalug Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Liggéey ba yóbbu nañu ko ca ku tedd ka ki ko moom, ki nga xam ne daa waxal ni simaamul waraa xasri la dallahi fil yaddi, Cheikh Al Khadim nosu mbindee fii Yàlla teg na ko ci sama loxo. Kooku moom la ñuy liggéeyal fii ci Nasru. Moom la Serigne Assane Kane yóbbu ab liggéeyam, jaare ko ci buntam ba, ndax Alquran dani wa habbul buyuta min abwabiha. Buntam mooy Serigne Mor Kane. Sëñ Mor Kane mooy buntu Serigne Ali Kane. Sëñ Ali Kane buntam sëñ Mor Janjar. Sëñ Modou Ami Sey, yàlla na fi yàgg. Jëmm ju baax jooju nga xëy mooy seen péete, di seenu taxawukaay, di seen bunt. Serigne Assane ne mi ngi ñaan ci daraja yi baayam bu tedd ba, barke bi yoonu murid ak liggéeyub Serigne Touba bii, di ñaanal sëñ Modou Ami Sey, wasilaam woowee di wasilaw sëriñam ba muy Serigne Mor Kane. Mi ngi sant ñëpp, waaye mi ngi jiital ak cant nag ni jëf ñu nangu ko, mooy jaamu Yàlla ñu nangu ko, woor ñu nangu ko, julli ñu nangu ko. Li julli yi bari bari, jaamu Yàlla ak aj Màkka ak dem lépp, sunu Borom nee bi ma ci nangu rek moo lay jariñ. Waaye nangul gi ko sëñ Muntaxa nangul liggéeyu màggalam bi, moom la sëñ Assane di sant Yàlla, di ko sant way juróomu tedd, di ko sante magam ju tedd jii di wasilaam, xam ne lu mu am moo ko may. Def ko muy porte parole ba, di buntu ba, di porte jëfam, di porte léppam. Kon ñi ngi sant, waaye moom it mu wax ni mi ngi sant nag mboolem kum ko bokkal, muy sa jëwriñ ci liggéeyub sëñ Tuubaa bii, ak mbokki xaritam yi nga xam ne ñëpp a ngi ci dëkk bi ak ñi nekk bitim réew, waa Allemagne ak waa Hollande ak waa Belgique ak waa France ak waa Asie, ñëpp kenn ku ci ne di jokkoog sëñ Assane ngir di fab sab liggéey di ko def ni ñu koy defee ci bisu sëñ Assane Kane ba. Sëriñ bi nee mi ngi sant ñëpp, di leen ñaanal nag, xamal leen ni ne liggéeyub sëñ Tuubaa noonu rek ni la mën a demee. Moom nag tàmbali ne màggalug déwén ga, woote na ajjuma ji jëkk, ajjuma jenn weesu moo jëkk ci ginnaaw màggal gi. Ñaareel bi ajjuma ji mooy tey jii di siyaar bi nga xam ni mooy mujj ci diggiw gàmm wi nga xam ni mooy bis bi nga xam ni moo mujj ci déwén lay ñëwaat bis bii. Kon sëriñ bi ne mi ngi sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan ci dara ji sëñ Tuubaa, képp koo xam ne màggal gii saa Borom dogal na saw ñaq dem ci mbaa nga fekk ko ci àdduna, Yàlla nay sa miftaahul xayri. Ñi nga xam ne ma nga leen fekk bar sàq di sunu wayjur ya ak sunu wasila ya, sëriñ bi nee na mi ngi ñaan ci barkeb Alxuraan, mi ngi ñaan ci barkeb xadarab ajjuma gii, di ñaan ci dara ji wayjuram mu tedd nga xëy nee na amul lu dul moom, muy sëriñ Aliou Kane. Yàlla na Yàlla xëtt di ñëpp saa iranu baatinan. Nu dolli ci nag loo xam ni Alxuraan dani wa ma sa'inna illa bi ma alim na. Kuy seede da ngay seede loo mën a waat, te man fekke naa ko fii ci Nasru. Jumaa ji nu jóge léegi, Àllarbay kare jii nu génn bërki démb, ci la teg xeer wi ci ndigalal Serigne Saliou Mbacké. Ñetti jumaa la woon ca at mooma, benn bu ne mu seet kam ko jox, moo jëkk a jébbale ci juróom-ñaari weer, te aw ñaqam la ko defee. Sëriñ bi ni ko dénkaat naa la jumaa ji, nang ma ko téyel te ba mu ràpp. Laataa lañ ca defa da ràpp, defaraat na ca 40 millions yoo xam ne gis nañu ko. Lii ñu def Masalik, ñooña la dem ni leen defal leen ma ko fii, moo jëkk a julli sax Masalik. Kon gàcce ngàllaama, jërëjëf, ndigalal sëriñ ba def nga ko. Def nga ndigalal sëñ Touba, def nga ndigalal doomi sëñ Touba, waaye jot nga ndigalal sëtub sëñ Touba muy sëñ Muntaxa Basiir mii Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Yal na Yàlla guddal saw fan. Jullit yépp seen xol sedd na. Ku la seetaan gis la dina roy ci jëf. Ku la seetaan gis la dee la roy ci daara. Léegi bu ngeen di génn image bi gis nga donga yi. Mbokkum doomam bii ngi may laaj léegi naa ma yii donga, man ko donga yi ñoo ne ci daara yi. Kon kan jàllu jërëjëfati. Njaboot gi soxna yaa ngi nii, gis nga ko ajjuma june nii la ñuy def. Jaamu Yàlla nii la. Sunu borom daa bëgg mag muy jaamu Yàlla, bëgg ndaw luy jaamu Yàlla, bëgg góor guy jaamu Yàlla, bëgg jigéen guy jaamu Yàlla. Moom nag saa borom dimbali na ko ci. Mag ñaa ngi nii, turi Yàlla yi mu leen di jox, jigéen ñi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba Amérique, ba France, ba Belgique, ba Asie, fu mu fi mën di doon, ku gis image bi di nga daal mu daal lay jox aw turu Yàlla ni la sax ca. Ah, te Yàlla da jot si na fu ne, ndax kattanam nga da àgg na fu ne. Léegi rek benn Malien boo xëy déggul sax wolof, waaye bi mu tuxusee fi ba léegi du faat waxtu. Bu ni naafila kaamil bi mu dikk di ko taxawoo, way juróom daa wàcc léegi ca Mali. Ci biir jumaa ji moom moo jël kàddu boppam, joxu ko imam, joxu ko naayim, joxu ko bilaal, joxu ko kenn, moo ko jëlal boppam. Daa di ni julli yi julli ci jumaa ji toog leen ka di ñaanal la nga Mali, damaa bëgg ñu jéggal ko fii. Léegi moo ko def te doomam ju tedd ji moo tax mu am loolu. Jërëjëf kan Jàllo, sunu xol sedd na guy. Jullit yaa ngi lay ñaanal ni nga leen di ñaanale. Sëriñ Mor a ngi lay ñaanal ni nga koy ñaanale la ma ne fan. Waaye sëñ Muntaxa xolam sedd na guy it ci jëf ji, ndax amul lu dul jëf. Kon sëñ Badiane, mag ñaa ngi nii, sëriñ baa ngi nii. Lii it mooy màggalu Tuubaa gi. Def nañ ko, yóbbu na nag yu dul jeex, yóbbu ko ci kër sëriñam, yóbbul ko magam ci kër Xaadimu Rasuul. Kon jërëjëfatiyati sëriñ Assane Kane Nasru, xolum ñépp sedd na. Ñu waajalaat màggalu déwén gi nag, ndax bis boo ko bëggee jekku da nga koy waajal. Moom ajjuma june mooy wàccal boppam, daal di ñëw ci suuf ni màggalu sëñ Tuubaa gi. Kenn ku ne ku aji ci moom yëkkati 200, mun la bu ko jëndee crédit, bu ko jëndee leen, andi jox ko sëñ Tuubaa. Bu na àggee bu déwénee ma defal la ci lépp. Moo tax ko ànd ak moom ren jii, bu déwénee di nga gis sag yokku.
Waaye ma dikk loolu moom
ñépp ci yem.
Ña demoon ca Touba te toog fa wetam sax gisewuñu ko noonu, déggewuñu ko noonu. Ma di ko seetaan ba wax naa ko léegi, maa ngi lay jéggulu ci woo gi ma la woo ci guddi gi ngir kontaan. Woo naa ko ñaari yoon ndax bég ci moom, seetaan ko, Yàlla dogal jotuma ko, ma ne naa bàyyi ba àjjuma ma àgg fa moom. Fi nga xam ni foofu nga tàmbalee, foofu lekk laay ubbeewaat bunt bi. Xam nga ko def benn, bu la neexoon di yem ci benn, waaye Sëñ Asan mii da nga ni Serigne Mor Kane da koo def muy Serigne Aliou Kane. Nun ñi nga xam ni danoo nekkoon ci kër Serigne Mor Kane te leen waroon lépp ñu bëgg koo def ci kër Serigne Mor te mënuñu ko, Sëñ Asan dañu koo mënal. Mu doon loo xam ne nii benn nag da la fa daa andi at yii nu passé yëpp, benn bu ci ne ñaar lay andiwaat, boole ko ak la mu daan boole lépp, yëkkati enveloppe bu am solo jox magam ni ko téyel. Te loolu ñun ñëpp teg nañ ci si bët. Te lu mu def tey jii fàtte na ko, ndax maa dégg mu wax ko, nee na taalibeem yi lu ngeen def ci lu baax fàtte leen ko, as gor day joxe lépp lu ngeen def ci bon te nga xay njuum tee taxoon ngeen def ko, teg leen ci seen bët ba bu leen ko defati mukk, saa bu ñëwee ci yéen ngeen di ko tuub. Maa ngi ko seetaan, mu wóor Yàlla, wóor Sëñ Tuubaa ni moom xuppe na, yedde na, digle na, te la mu digle ma nga cay.
Dañ dul seen morom, dañ leen talut. Xam nga koo xam ne li ci kanam mu ngi koy lijjanti ci njariñ. Dëpp yow li nga koy tooñ ba la tontu sax day tardé. Ñun bu nu wàññi koon di topp kenn ñoom dañuy tardé. Koo xam ne maanaam 5 secondes yoo bàyyi li fi nga war a jëm, valeur wu rëy perte nga ko. Benn waay bu yore xeeram sànni féete, boo ko gestoo mu daw nga topp cay dàq, daa jar daa topp.
Daw leen, dawal te daw leen te bu leen gestu. Kuy daw di gestu léegi nga taxaw. Kuy daw di gestu da nga naan lii ma dox bari na. Gis nga nii ngeen mel ba àjjana rek, nii ba àjjana. Aw mooy lu may sikki sàkka, Yàlla xam na ko. Xam nga lu fa yóbbu nit? Xol bu set, xel mu leer, jëmm ju rafet, jaamu Yàlla, yéene nit ñi jàmm te moo nekk ci nii. Ku ne bëgg sa morom ni nga bëggale sa bopp. Xoolal léegi bi ngeen di wax ndax addi doo ngay jëm ci daara ji. Léegi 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 ngeen dënd jënd toni ceeb ci saasi din dëwlin dul jeex ngir Alxuraan. Maa ndax maa ko laaj. Xool yooyu Yàlla da koy neenal.
Te it lii digle gi di xuppe yedde gi mooy déglu naa mu wax Baye Talla mii di imam bi. Tey jii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dadaa fo ak waa këram, waaye nee na tey Baye Talla mii bu dawoon romb soxna si rek fajaral ko soble mbaa mu dagal ko mburu rek ñu ni matatul ilimaan matatu. Te nee na loolu du ni dégg naa ko mu teg ca Maam Mbay Juuf ni Maam Mbay Juuf na nga xadi soxna Xadi Baab mi na nga nabanteeg moom, bëgg ko mu bëgg la, ndax ci la Yàlla di wane seeni mbir. Ñu seetaan ko, ñu di ko déglu ñun ñëpp, dëkk bi goote ku ne woon ma ni waaw sëñ Assane yaa ngi koy seetaan, ma ni maa ngi nii di ko seetaan.
Maa ngi koy santaane fii. Soxna yi nañ déggal seen borom kër yi, borom kër yi nañ yërëm seen soxna yi. Yonent bi nee na ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam. Tàllal loxoom ni maa leen gën ndax maa leen gën sama waa kër. Magum jëm mu toll ni moom ci dimension gi di spirituel moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan dàqee soxna Aysatu te mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yenn saa yi mu raw ko, yenn saa yi mu nangu Aysatu raw ko. Su bàyyi taale mii àndoon ndey fan ma dàq ci benn ñu ne daa moom ko dof na léegi kat, xanaa du imam. Waaw, imam matul imam. Lu tax nga ne matul imam? Ma fekk muy dàqee soxna si fi ci mbedd mi dafa araam. Waaw, fi ne boo fekkoon tey jii mburu mi am ndey faama toog moom laay jaar sama doom bàjj na moom muy daggal ndey faama di ko defal beurre. Assane Fall yee imam di sëñ bi mooy koy bakko ndey faama daal ko yilif. Waaw, noonoo baax. Dañ leen a boole yéen ñaar, ngeen war a liggéey ci lislaam te ci mbégte ak kontaan te ngeen di juree doom yu baax. Borom kër boo xam ne buy wax ak soxnaam day mel ni ku nekk gannaaw Israël, kanam gu tàng jër mbay sàmm ku ko mos a gis. Loolu fan la tegu? Bu dee maam góor wala bay dem ndey mi waaye jooni café gi yow bu ko gëddee café sax mën naa tuuru. Lan moo tax doo neexal soxna si mu jox la café gi ndànk? Déedéet, aw ñam. Waaw, aw ñam kanam gu rafet a koy taaj. Yow soxna si yow laay waxal, kanam gu rafet mooy taaju ñam, waaye dépasse kanam gu rafet a koy joxe. Am na loo xam ni bu xasee manqué loo joxati du mat, loo joxati du mat. Kon maa ngi leen di soññ yéen bu ngeen jógee fii, seen njaboot gii ngeen xam ne njabootu lislaam ngeen ci bëgg, na ngeen rafetal seen diggante ñoom.
Cooca laa kontaan barke signal yu ba woo la ñaari yoon ci guddi gi jotuma la, waaye kon dama la na yow day danoo woote màggal gi ba noppi, Yàlla dogal yow nga wax ci loo xëy ni mbooloo mépp fii lañ waroon a màggale. Ñu ngi lay sant kan di la ñaanal saa borom guddal saw fan. Li nga andil Serigne Mor Kane sunu xol sedd na ci, xolam sedd na ci. Woo na ma it ba ma ñëw mun ma li Serigne Assane def ren ji gis nga ko, man ko mun ma da koy gën a man de. Kon nag loolee alhamdulilahi rabbil alamin. Serigne Assane, yal na Yàlla guddal saw fan, yal na Yàlla yokk sa wërsëg, yal na Yàlla doole say xéewal, yal na Yàlla defal la ak wér. Baat yi daal laa noon dinaa toog ak yow wax la ko, ndax wóor na jëmmi Serigne Aliou Kane dafa neen ci sama xol, ma bëgg la ko wax ci te mënuma ko woon a wax ci téléphone. Jërëjëf kan.
Ñi ngi yëkkati kaddu yi, kaddu yu mbégte la. Kaddu yi ñu yëkkati kaddu yu mbégte la ak kaddu yu dëggu. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu wasila Xaadimul Mustafa, di sant Yàlla ji mu ñu boole ku tedd kii di sëñ Assane Kane Nasru. Ndax man bi Yàlla dogalee ma xamante ak moom ci programme suñu borom booba ak léegi war na toll war ëpp na 10 at. Ndax benn tudd la ñëwoon sama koñ, Ñu jàkkaarloo kër, ma déglu waxtaanam, waxtaan ma dugguma lool. Ma laaj ko, dégg nga maam, fan la fan mooy daara ji, mu tegtal ma ko. Teg ca fan yu néew ma ñëw fii ci daara ji. Waaye ba ma ñëwee ci daara ji ak léegi, ci sama wàllu bopp ak yokkute rek laa yëg ci sama bopp. Te li may wax fi mu ne nii, sama 70 at xam naa ni mat na baa boog tuuti la manqué. Kon nag li may wax war naa koo seet bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ba Yàlla dogalee, da nga maam, ma xamante ak moom ak léegi, njariñi kese laa gis ci moom. Boo déggee mu wax ci rajo bi, xutba yi muy faral di def ci bésu iid, nga déglu waxtaanam, dégg nga maam, te gisuloo ko, dana am lu bari loo jële ci moom. Nga jóge fa ñëw fii mu dëkk tey ci Nasru, gis barab bi, dégg nga maam, alors taaru bi mu taaru, jumaa ji, daara ji, dongo yu baax yi fi nekk, dégg nga maam, nekk ci wetam, ku mel ni ki Madické Badiane ba ci, dégg nga maam, alors papa Ña, papa nan, papa Dieng, nga xam ne nii ay mbokk lañu. Bi ma tëddee feebar weer wi daaw dem màggaliwu ma, dem naa ba dañ ma daan yëkkati fu ma jëm, dañ ma daan yóbbu. Dem naa ba ñu ma daan sang di ma saxal. Daaw xalaatuma pour dem màggali. Ren ci kàttanu borom bi, te li ma daan wax toujours, da nga tane ak jàmm. Te loolu mu waxoon dama ci teg sama bët. Ba pare noonu mu ko waxee woon, daf ma daan yónnee ay ñaan. Pape Dieng mii ñëw na sama kër ba tàyyi ci sa indil ma ay ñaan, indaaleel ma ay xéwal pour sama ordonnance. Kon li ñu ko ñaanal na am yàqin ni ñaan googu dana nangu, ndax ni mu taxawee taxawaayam, te dafa taxaw taxawaay boo xam ne du ci boolee wax, jëf lay defe. Te man ku ma xam-xam ne ni du ma waxoon tuuti, gis naa wax sëñ Assane Kane daal, bu koñ bu ne amoon ku mel ni yow, kon réew mi du ñu am problème de. Wallahi yàgg fi lool te wér kan, ñu yàgg la fee fekk di la yàgg a ziare. Njaboot gi yëpp Yàlla gën a barkeel, ubbi seen dënn ba ni ñu war a taxawee ci jumaa ji di waxtaan ay waxtaan yoo xam dañ koy faral di déglu fii ci jumaa ji, ba ci sëñ Taala mii, dégg nga maam, nekk ci kanam ak ñeneen imaam yi, ñaanal leen fan wu gudd ak wér rek, ñu yàgg leen fee fekk. Màggalu ren gii moom, ba ma dalee màggali ba nëgë ni, wax naa ko ko léegi ni ko ren sax màggali naa, mais ba ma dalee màggaleeg léegi romb na 20 at, waaye sama màggalu ren gi benn dàq ko ci, benn dàq ko ci. Dem ak ñëw lépp ay xewal la. Wax dëgg Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg fekkee ay ati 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 at. Jërëjëfati, jërëjëfati, jazakumullahu anna xayra. Ñu ngi ziare ñëpp, di jégalu ñëpp, di jégalu kàddu yi. Xol bu sedd rek moo tax da nga maam ñu yëkkati kàddu yooyu.
أنا الذي أسلمت وجهي هنا إليك عاصم الخلا نحسنا. أنا الذي لست أميل أبدا إلى سواك هنا ثم خلا. لملا وأنت ربي الوكيل وأنت حسبي فلا أميل. يا بر أنت ربي الوهاب وفي فتوحاتك.